إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه ذوي الفضل والتمكين. أما بعد، إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi dellu si di leen nuyu, waaye di leen ziyaara itam, waaye di leen ndokkeel ci terutel weeru koor, muy ñeenteelu ponk ci ponk lislaam yi gannaaw baati seede yi ak saxal julli juróom ak génne azaka. Te itam lu Yàlla farataaloon ci xeet yi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon, ak nam ko farataale woon ci ñoom, noonu ko farataale ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xeet wi. Weeru koor mi ngi taxaw gannaaw bu Saabaan mate 29 wala mu mat 30 ci ay ñaari julit yu maandu yu ñu nangu seen ak njulit, dañu gis weer, keroog la weeru koor di taxaw. Koor nag ñaari farata la am, ñaari farata amul ñett. Bi ci jëkk mooy yéene. Yéene nag mooy tungoom jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne innamal a'malu binniyaat, jëf yépp yéene leen di tungoom. Kon jëf dafay ànd ak yéene. Yéene nag mbir la moo xam ne mbiru intention la, mbiru xol, mbiru biir la, pas-pas la boo xam ne rek moom ngay tàbbee ci koor gi. Kooku nag koor gi du mën a wér lu may dafa am kon. Waaye yaa ngi koy fasit jamono bi nga xam ne weer wi teru na, waaye guddi googu danga koy fanaanoo. Kon waajtaay yi nga xam ne moom ngay def ci naafila yi, yooyu yëpp préparation yi yéene bi la. Mu ne benn yéene bi nag mën na yóbbu weer wi yëpp su fekkente ne ngant dogut la, ngant daw la loo xam ne ci feebar ba tax nga bàyyi koor gi, wala tukki mu tax nga leb koor, wala ngant lu mu mënti doon ci ngant yi tere nit ki woor. Mais ne bu loolu fàddoo, bu fi jaaree ba jàll nag, da nga yeesalaat yéene ji, ndax yéene ju njëkk ba dootul doy, dafa yàqu, waaye da ngay yeesalaat yéene jooji. Naka noonu itam jigéen ji nga xam ne moom itam dafa am doom ci biir weeru koor, fekk commencé woon na woor, wala ngant dab ko fekk doon na woor, nee na ñooñu bu ñu arrêté seen koor, bu ñuy baamu, bu ñuy dabe, wala bu ñuy reprendre, wala bu ñuy fay, dañuy beesalaat yéene koor. Bu dee itam ki nga xam ne ndax comme ni ñu waxee woon léegi rek, xadis boobu dafa nekk muttafaq alayhi, ñëpp dañ ci dëppoo, muy innamal a'malu binniyaat, jëf daal dëgg-dëgg dafa war a ànd ak yéene. Kon ñaareelu ponk bi nga xam ne mooy ñaareelu ponk wala boog ñaareelu farata ci koor gannaaw yéene mooy al imsaak, mooy jàpp gi ngay jàpp koor gi, daal di bàyyi nag lépp loo xam ne day tax koor dog, moo xam bànneex buy dem ci biir la ci ñam wala naan, wala bànneex boo xam ne danga koy yëg, lépp loo xam ne rek dafay mën a fàddu wala tàbbi sa biir, jaar ci sa bakkan wala ci sa gémmiñ, jaar ci sa fut ba àgg ci sa estomac, yooyu yëpp rek ci xeetu ak nu mu xeetoog rek, bu boobaa dafay dog koor gi. Naka noonu it ak jaxasoo, naka noonu itam jëw ak mburinti wax, mën a waxi caaxaan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naan man lam yada qawla zuur wal amalu bihi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa saraabahu. Kon ndekete koor yemut rek ci bàyyi lekk ak bàyyi naan. Ngoog maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu noonu la ko daan waxee it ca xasidaam ba, lam tanxasir yemut moom koor fi adamil akli wa shurbi fantabi, ci bàyyi lekk ak naan rek, bàyyil xel ci li ma wax. Mu ne kon ndekete ku bàyyi munul bàyyi jëw, munul bàyyi waxi mbóorant ak jëf jëm ca wala dox jëm ca, nee na jarul ngay bàyyi lekk gi ak naan gi. Na nga yëg ne it boo wooree ci it dog ca yee, maanaam wóoroo ci ci des, muy bàyyi yi mu tudd, jàppal ne wóoroo. Walaysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa saraabahu, loolu ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxee. Soo munul bàyyi yëpp, woor ci comme ni nga wooree ci lii, na nga yëg ne jarul woon ngay bàyyi lekk gi ak naan gi.
Naka loolu itam dox jëm ci ay caaxaan ak di xool loo warul xool, loo xam ne mën naa bijji bànneex, mën na ko jur wala mën na ko yëngal, ak di xalaat jëm ca ak yu ni mel. Kon daal koor nekkati mooy téye sa mboolem cër yépp. Loolu mooy ñaareel ponk bi. An kulli ma yufdil fata li sahwi, lépp loo xam ne rek dana la yóbbu ci dog wala jamaj wala njuumte lu yàq koor. Boobu mooy ñaareelu farata bi, mooy jàpp gannaaw bi nga yéene. Kon mu ne gannaaw sunna yi nag, gannaaw farata yi, sunna yi moom ñett la. Bokk na ci boo jàppee koor bu fajar jotee nga jóg yéex a xadd. Kon ndekete ñam boobu ngay mos ci fajar gi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci soññe lool. Bu ci daan woote sax daf naan taalaw ilal ghadaa al mubarak, ñëw leen ci añ bu barkeel bi. Daan waxee itam naan tasaxaru, di leen xadd yéen ñiy woor, fa inna fi suxuuri baraka, ndax xëdd waxtu wa ak ñam wa la nga cay mos muy ay guddo wala ay benn benn tàndarma sax, nee na baraka, barke def ca nekk. Kon kooku ëpp naa desal gannaaw, ndax sunna la su dëgër ci sunnay koor yi. Te yéexe ko nag moom moo gën, maanaam lu mu gën a jege waxtu salaatu rek ci la gën a bare njariñ, ci la gën a bare tuyaaba. Foofu nag sew sewam fi, ndax xam naa ne li tax barke bi nekk foofu surtout bokk na ci moom doo ko def mukk di nelawaat wala nelaw di fi xaj, ndax bu ñu salaatu da ngay waajal julli, te bu boobaa rakaatul fajr yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax naan moo gën àdduna ak li ci biiram, du la mën a faat. Kon di leen yéexi xadd bi, bañ koy xadd ci biir guddi gi. Kon ñam bu barkeel la, mën nañ ko ay gudd comme ni ñu ko waxee, ay guuxi ndox yu tool wala ay ñaari tàndarma ñett, yëpp rek dafay tàbbi ci xëdd, ak ni ko waa Càlleen di defee ak waa Ndaw Kundaa yi, yooyu yëpp rek ba tey. Ndax bokk na ci li nga xam ne sax dafay téye aji woor ji, daf koy dimbale ci bëccëg yi weeri koor, rawatina ki nga xam ne dafay jànkonteeg ay activité ci ay bëccëgu weeri kooram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni itam ñaareelu sunna koor bokk na ci mooy bu jant sooyee ba ngay dog nga teel a dog. Gis nga ni mu ne yéexel xëdd bi, nu mu gën a catee gën a jëm ci fajar gi moo gën, waaye nee na dog gi moom nu mu gën a teelee rek moo gën bañ a dugg ci guddi gi. Kon ndekete waxtu dog ak waxtu nodd pour julli timis am na décalage su 4 jàpp 5 minute. Bu ñu wéré woon ne wóor nañu jant sono rek, dog koor jot na. Nu mu gën a teelee nag nee na moo gën. Parce que mu daan wax ne ma laa yazaalu naas bi xayrin ma ajjalu fitra. Mu ngoog sama xeet wi duñ dañ di am jàmm, kaaraange Yàlla ak suturaam di leen di sëmbattalu ci seen kaw li feeg ñu ngi teel a dog seeni koor. Mu ngoog xadis boobu it muttafaq alayhi la. Naka noonu dog bokk na ci ñetteelu sunna bi mooy booy dog nga dog ci lu tooy, moo xam ndox ak tàndarma, waaye lu mu ci rek na tool ay guux wala ay doomu tàndarma benn jàpp ñett ba koor gi dog. Loolu itam moom it sunna la lu dëgër. Ñuy wax itam ni Yonent sallallahu alayhi wasallam daana wax nañuy toolal tàndarma yooyu wala guuxi ndox yooyu nga xam ne moom ngay dogee sa koor. Ba ko ñetteel wala bokk na ci sunna yi mooy booy dog nga ñaan, ñaan gi ngay ñaan ci jamono yi ngay dog sa koor. Maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu def na ci ay xasida, waaye yonent bi islaam ak ulama yi wax nañ baat yii ku ko man baax na lool ci kuy dog koor nga di ko wax ci noo ko mën a làkkee. Allahumma inni laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu way ci xasida def ko ñeenti bayti. Moom nag ku weeru koor jaral lu nekk la, lu nekk lettre yi nga xam ne ñoo composé chahru ramadan wala chahru ramadan mubarak, chahru ramadan haza wala chahru ramadan zalka, baat yooyu yëpp benn bu ci nekk jël na ko def ci bayti ay xasida, weeru koor wii wala weeru koor wale wala weeru koor wii di ñëw, bu ci nekk rek mu wax ay ndam, ay tawfiix, maanaam ngañaay lu ko ci Yàlla defal ak ay ubbeeku ci lettre yooyu. Bàkk na weer wi, teertoo na ko ay xasida ci façon bu nekk. Rahimahullah wa ghafara lah, yal na ko Yàlla fay.
Waaye jamonoy dog mu ne hamdan, na nga ne na nga wax. Te it daanaka baat yi ma waxoon ne ama xadis muy ñaan gi moom la woyaat foofu ne hamdan liman aanani wa sumtu wala aanani fa sumtu, maa ngi sant ki ma dimbali ba ma mën a woor. Wa saaqa li rizqan bi aftartu, mu jox ma wërsëg bu ma mën a doge it. Fa lakka waxdaka ilahi sumtu, Yàlla dëgg-dëgg yow rek yaa tax ma bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneex, woor sama koor gi. Summa bi qudratika qad aftartu, sa kàttan it ci laa dogee. Kon nag walighfiran jamia ma qaddamtu, Yàlla nga ma jéggal, Yàlla jéggal ma mboolem lu ma masoon dawal. Yaa gaafira zanbi wa ma axartu, yow mi nga xam ne yaa jéggalaa koonu bàkkaar yi ak lépp loo xam ne rek yéexe naa ko, maanaam def naa ko gannaaw gi. Wa kullu ma asrartu aw a'lantu, ak lépp lu ma fesal wala lu ma nëbb. Wa kullu ma alimtu aw jahiltu, ak lépp lu ma xam wala ma réere ko. Loolu mooy tekki ñaan gi nga xam ne moom la sunna wax ni kii dog ko war na ko ñaan. Ñaan jëmmi ñaan gi rek li sax ñaan ci yërmande Yàlla, kañ ko, sant ko, moom mi la defal tawfiix ba nga mën a woor, mu jox la xéewal goo mën a doge, nga ñaan ko njëgal. Loolu yi ay baat la yoo xam ne rek sunna la su dëgër ci koor gi jamono yi ngay dog. Di wax itam ni bañ a sàggan mu ngoog. Maa ngi gis nag di dégg li tax xëdd ci waxtu woowu barkeel te am solo. Boo ko defee mën ngaa bañ a tëddaat, da nga mën a joxe julli fajar ca waxtu wa, waaye dana tax dana wàññi it, dana la musal ci lu tëdd ci waxtu woo xam ne dañu sib lool ku ci tëdd, mais gannaaw julli suba te jant fenkut, ak càggante ba doo joxe julli farata ci waxtoom, faat ko nga waxtu nga julli ko ci waxtu wa, faat ko moom mooy nga bàyyi ba waxtu wa faat nga door ko julli ci pay. Naka noonu it képp ku mën di def ci mbooloo it am kàttan te ngànt amul nga di ko def. Maa ngi dégg nag benn phénomène ci jamono ñu ne koor ci réseaux sociaux yi koy wax, mu ne ren dañu andi xadd tëdd waaye yeewu dog. Loolu nag Yàlla ci Yàlla musal, ñeent la yoo xam ne xadd day boo nit ki defee dafa war a jóg nag, waaye jaamu Yàlla, waaye liggéey, yëngu ci ay bëccëgam. Saxaabatul kiram ridwanullahi taala alayhim dañ daan taxaw guddi seeni guddi ci weeru koor, waaye bu ñu yeewoo dañuy dem ci seen activité liggéey, waaye bu bëccëgaan dañ daan laxasaayu dem ca terrain bi, dem ci bataay, ngàddu seen gànnaay, waaye di jëflante ak noonu Yàlla yi. Ku weddi laajal xare yi fi xam ne moo fi jaar ca tombe weeru koor. Waaye mu ne xadd tëdd yeewu dog, loolu day xaw naa wuute lool ak sunna ak ni ko saxaaba yi daan doxee. Kon koor nekkate nit tekkiwul rek ne da nga war a bàyyeeku, da nga war a tayel, da nga war a désespoir ci activité yi nga daan def quotidiennement ci sa wàllu àdduna pour mën a dund, waaye ak it sa wàllu diine dafa war a gën a yokk. Yooyu yëpp dafa mën ko war a yokk, fekk sa laxasaay. Naka noonu itam activité yooyu nga doon def ci bëccëg bi, koor gi bu mu ci wàññi dara, lu mu ci yokkut. Rawatina nag xeeti topp yi, ci rawatina yi Yàlla farataal. Bul bàyyi mukk julli ci waxtoom, jàng alxuraan loo man, loo daan def nanga ko yokk, ndax shahru ramadan lazi unzila fihi alquran, weer la woo xam ne bu masaan jot Jibril lay ñëw, moo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu révisé alquran. Soo mënee di fréquenté itam jataayu xam-xam, jataayu dars, ak di déglu lépp loo xam ne danay yee sa xol, dana koy alimenté, dana koy dundalaat, da lay fàttali Yàlla, di la lëkke ci xadaraam ya. Waaye bañ a rek jël sa lépp rek jox ko réseaux sociaux yi ak TikTok bi, di seetaan ay film wala ay TikTok wala way yoo xam ne dana muur, dana lëndëmal sa xol, waaye dana tax nga sori itam sa borom Yàlla ci di ko fàttali ko ak di fuglonte ak moom, ak lépp loo xam ne dana rey sa xol ngoog bay soril jaam bi ak boroomam. Mu ne ki nga xam ne nag dafa tawat ba gis ne su wooree ànd ak tawat ji amul benn ngaañ wala benn lor bu ko ci mën a bawoo, nee na na woor, ndax kat anta suumu xayrun lakum, ngeen woor moo gën. Mu ne waaye nag bu gisee ne lor mën na juddoo ci tawat jooju su fekkente ne woor na, nee na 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 dog. Waaye su ko wóoree ne tawat ji kat mën na ci wér, day dog, jàpp ne bu ca wéree wala bu féexee day fay. Waaye su fekkee tawat la joo xam ne yëg na ne moom kat bu ci dogee du tawat juy wér, nee na ko kii day dog koor gi, waaye bëccëg bu jot su ko manee te am ko day génne lele benn mudd mu ngoog, mooy loo xam ne rek miskin boo ko jox dana ko doy añab bisab keroogam. Ñun nga koy toppoo bis bu nit ñi woor rek, yow balaa jant beesu da nga génn sarax boobu. Moom la Alxuraan naan wa ala lazina yutiquunahu fidyatu taami miskin. Laa ji yaa ngi koy fekk ci suratul Baqara muy numéro 184. Naka noonu itam mag mi nga xam ne atam dafa bari, doole ja néew, moom it ate boobu lay am. Jigéen ji nga xam ne itam dafa ëmb wala muy nàmpal, kenn mucc ku mu ci ñoom ñaar su ragalee lor bu ko mën a bawoo ci koor gi jëm ci moom wala ci doom ji, bu boobaa dañuy dog, ñoom ñooñu dañuy dog. Waaye nag dañuy yéene ne su ngànt li teggi ko jëmeen jëmmi jamono dañuy fay koor googu. Ki nga xam ne itam dafa faatu ci biir weeru koor fekk doon na woor, amul woon benn ngànt, nee na ñi nga xam ne ñooy ay kilifaam nga xam ne tey bu bàyyi woon bor ñoo war a méngoo fayal ko bor bi taxawe ko, nee na ñooñu ñoo war a taxawe fayal ko koor googu yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ne ko man de sama wajur dafa làqu waaye dafa amee woon boru koor, mu ne ko yaa yeyoo fay ko ndax boru Yàlla moo gën a yey ñu fay ko. Loolu yi kon it nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaye nit it ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax lislaam it la darara wala diraara, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, Yàlla tegut kenn lu mënut. Mu ne ko gi dafa dikk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko alkuna, mu ne ko lu xew, mu ne ko dama jaxasoo, dama ànd ak sama soxna ci bëccëgu weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal nga goreel ab jaam, mu ne ko aw mulu ma goreel ab jaam, mu ne ko jéemal woor ñaari weer, mu ne ko loolu de bu ma ko defee danaa loru, mënuma ko. Mu ne ko nag leeral juróom benn miskin, mu ne ko aw ma ko it. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ree, daal di ne toog, ne ko toogloo ko ci wetam si tuuti, am ko ko andil benn ndabul tàndarma, mu daal di koy jox ne ko demal nga seet ko aajowoo ci dëkk bi nga sarax ko ko ngir fóot bàkkaar boobu, jange ko ko waaye kafaara ko ko. Nee na ba mu jógee ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii de gisuma ko gën a aajowoo man ak sama njaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne keroog dafa rey ba digg ji feeñ, mu ne ko nag demal nga leel ko, demal nga jox ko sa waa kër. Naka doon it nit ki ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama dog waaye maa ko tey nag ci tayef laa ko teg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ñett yi itam mooy kafaara yi, da nga goreel ab jaam wala nga woor ñaari weer yu toftaloo ba pare nag lu tee da ngay fay bis boobu nga dog, waaye da ngay wala nga leel 60 miskin. Kon noonu la ñuy kafaara koor goo xam ne nit ki def ci dog waaye ànd ko tayef. Bu ko defee kon xam naa foofu la ñuy taxawlu, lu ñaan borom Yàlla subhaanahu wa taala mu may nu dellusiwaat ak jàmm ci kàttanu Yàlla, gën a xuus ci taxawaayu maam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ak weeru koor, taxawaay yim ci am ak xasida yim ci def ak dénkaane yim ci dénkaane. Yàlla defal ñu tawfiq ak sutura. Ñu ngi nuyu suñu mbokk yi ci biir réew mi yëpp rek, ñëpp ñuy def mu taaba darsu dimanche bi. Ñu nuyu Xaadim Ñang ca université Bambey, maa ngi nuyu sama soxna fële ca Ndakaaru Asiyatu Cissé fa tabarakallahu, di nuyu sama frère Ibrahima ak mboolem njaboot gi ca bor boobu yëpp rek, di nuyu itam samay bokk ci kër Maam Xaadi Mor Basin, waaye di nuyu itam waa Ka famille, di nuyu ñëpp di leen ziar, waaye di nuyu bu baax itam di ca jaal sunu mbokk sunu jigéen Aja Daba Ba, ñu ngi koy jaal sunu mag Ajaratu Maryamu ak njabootu soxna Faddaam gi yëpp rek, di ko ñaanal borom Yàlla subhaanahu wa taala yàlla na ko yërëm tabal ko ci aljanna yi xam ne moom la ne bu weeru koor teroo dañuy ubbi bunt yëpp, waaye bunt safaan yëpp dañ koy tëj. Yàlla Yàlla yërëm, Yàlla Yàlla jéggal. Hada wa billahi tawfiq, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.